Foofa ca 99 FM, Oustaz Mor Thiam yegg si na, ñu fekke ko ca Ndiassane ga mu nekk, jokkoo ak moom ci yóbbal gi. Asalaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf, aywa Oustaz.
Waaw Babacar, comme ni nga ko xamee rek, ñoo ngi fii ci Ndiassane. Biig la ñu fanaan ci guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngénte li. Waaye alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Haaj Babacar, yóbbal bi tey nag, Haaj Babacar, dafa am ñoo xam ne surtout sunu mbokku jigéen ñi, ngay gis ñoo xamante ni bi dañuy am yitte guddi, ñu jóg di naafilaal seen borom, di ñaan seen yitte. Waaye léeg-léeg rek nit ne la: "Ah, man daal sama yitte ji damay fanaan jóg guddi di naafila di ko ñaan, waaye ba léegi mi ngi dëgër." Fekk ne baatu mi ngi dëgër boobu sax, Haj Babacar, bokk na ci li tax ñaan di yéex a nangu, te mooy booy ñaan Yàlla doo yàkkamti. Waaye mu am lenn nag loo xamante ni, Haj Babacar, yonent bi daf ko joxe, mooy soo yewwoo guddi fas yéenee jaamu sa borom, da ngay wax baat yii: Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga teg ca alhamdulillah benn yoon, subhanallah benn yoon, laa ilaha illallah benn yoon, allahu akbar benn yoon, laa hawla wala quwwata illa billah benn yoon. Soo noppee nga wax sa soxla, ñaan sa soxla. Inchaa Allahu taala, boo ca boolee jàpp jullit, yokk ca ñaan, sunu borom dana la jàppandalal la ngay ñaan. Kon nag Haj Babacar, ñiy jóg guddi di ñaan seen borom, nañu xam ne kuy ñaan boo yàkkamtee, ñaan gi mën naa gàntu. Haj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.